Sakkan yi nga xam ni Macky Sall bàyyi na ko fi ba indil ñi fi nekk tey ay jafe-jafe yoo xam ni moom la ñuy jànkuwanteel ci anam gi ñu ŋàbbee Sénégal. Mu doon jafe-jafe yoo xamante ni bii jéggi na dayoo, ba tax mu jàpp ni président Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko ay jàmbaar dëgg lañu. Safaanu loolee kon duñu mën a gouverner kon nu mu jaadoo, te kon daañu jànkuwanteeg yeneen jafe-jafe yu gën a metti, ndax daanaka dafa dugal Sénégal ci gudde goo xamante ni bii jéggi na dayoo. Kàddu yi mi ngi ko yëkkati ci benn émission bu mu participé woon ci Feeling Dakar. Ñu teewlu Arona Coumba Ndoffène Diouf.
Sobre et vertueuse. Vertueuse au moins ay qualité la. Vertueuse, jub mi ngi ci. Sobre, dal mi ngi ci. Mais dal ak jub gisuñu ko ci. Macky Sall bi muy dem, 1800 milliards dugg nañ ci réew mi te kenn xamul fan la jaar. Loolu nag suñ koy wax nit ñi dañuy wax ne loolu naka la mën a nekk. Mais président moo yor signature. Banque mondiale, balaa ñu ko dugalal xaalis, dañ koy ne foo bëgguñu dugalal la xaalis bi, mu ne yóbbu leen ko BCEAO. Ñu woo ko, bind ko ne bind day def dañu BCEAO 1000 milliards. Mu woo ministre budget wala sept structures, sept directions ñi ngi ci ministère des Finances, de l'Économie et du Budget, yoo xam ne xaalis buy dugg, sept yëpp war nañu toog ñu ne xaalis bi dugg na, ñu ne leen fii lay jaar, budget bi lii la wax ñu def ko ci, et cetera. Ñoom ñoo koy tas ci yeneen banques yi. Sobre et vertueuse, 1800 milliards ñu gis ko mu dugg ci réew mi te kenn xamul fan la jaar. Defe naa sobriété nekkul foofu. 650 milliards yoo xam ne ay facture la, facture yoo xam ne dañu ne jënd nañ ci kaas, gisuñu fan la ñu jëndee kaas, gisuñu kaas, gisuñu tamit fan la ñuy naanee kaas. 650 milliards, xam nga luy milliard?
1000 millions.
1000 millions, c'est-à-dire mu nga jël 1000 jours yoo xam ne chaque jour nga génne 1 million di ko dépenser nu la neexee, su la neexee sax taal ko. 1000 jours mun nga jënd chaque jour 1 million ne tey moom laay yendoo, su jeexee sa ëllëg sa ñu joxaat la. 651 milliards yoo xam ne le président du PASTEF, le premier ministre Sonko, dafa ne gis nañ ko ci ay facture te xamuñu fan la ñu jënde ak fan lañ ko yóbbu, gisuñu sax ay article. Muy 2500 milliards yoo xam ne tey jii Macky Sall war na ñëw toog. Moo tax ma ne il faut ñu indi Macky Sall mu jàkkaarloog Sénégalais yi, wax ñu xaalis boobu naka la ko dépensé ak fu mu jaar, parce que du xaalisam, donn ko.
D'accord, mais dafa am tendance bu ñuy wane ñu ne xaalis bu état yor mënul génn te jaaruñu trésor. Ndax loolu itam dafa am feneen fu ñu mën a jaar ba génn xaalis te duñu jaar biir trésor?
Foofu laa tàmbalee, dama ne képp kuy jox xaalis Sénégal, il faut mu jaar BCEAO. Parce que BCEAO yi ñoom ñooy def changement de devise. Mënul ja, c'est-à-dire soo doon yónnee euro fii wala ngay jënd euro, fu mu jaar jaar BCEAO. Xanaa xamoo ñi lay wéef sax ñuy jóge Amérique wala Europe di ñëw ci yow, ci BCEAO lay jaar. Ñu def transfert bi, BCEAO am ci wàllam, yow ngay soog a jot sa wéef. Alal buy dugg ci réew mi, BCEAO lay jaar. Parce que ñoom ñoo yor taux de change yi. Ñoom ñoo mun a changer dollar def ko CFA. Ñoo mun a changer euro tamit def ko CFA. Moo tax ñiy lebal Sénégal dañ koy déposer BCEAO. Yow leb nga ba noppi, même eurobond yi ñoom Sonko def, BCEAO lañ koy yóbbu. Yow nag président, yow yaa yor signature bi, yaay wax yow ne lii fii la jëm, lii fii la jëm, lii fii la jëm. Yaay woo nag léegi sa ministre du budget et des finances, ne ko jëlal xaalis boobu ci BCEAO, dugalal ma ko ci banque yi, banque bi jox ko nangam, banque bi jox ko nangam, banque bi jox. Soo yoree, soo soxlaa xaalis, ñu bindal la chèque, nga dem jëli sa xaalis. Nii la xaalis di duggee di génne ci Sénégal. Ñu ñëw nañu le budget du Sénégal 13 000 milliards la. Macky Sall en 2019, fin 2019, daw naa ci moom ne ko président, ñi ngi bugg a dépasser seuil de l'UEMOA, 67 % du PIB ñu ngi koy bugg a dépasser. Mu ne ma déedéet, ku la wax loolu? Fekk man am naa suma xam président doo ko nee.
Fekk man am naa sumay source. Boobu Sénégal mi ngi ci 67 %, 3 % moo ñu dese woon pour jot 70. Mais conseiller la. Conseiller da ngay seet loo xam ne alerte la, nga daw wax ko président. Te dama ko documenté, dama ko wax ba noppi bind ko lettre pour ëllëg ñu xam ne amoon na conseiller président bu ko alerté ne ko sa bor yaa ngi bëgg a bëri. Ñu dugg en 2020. En 2020, 2019 ba fin 2020, Macky Sall dépassé woon na Senghor, Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade ci ay bor ci 3 at, 2019, 2020. Ñu dugg ci 2021. 2022, Macky Sall dépassé woon na tous les seuils, toutes les limites de dette. UEMOA, les bailleurs, consentement FMI, Banque mondiale, le club de Paris, le club de Londres, Bretton Woods, ñëpp di alerter Macky Sall ne ko foo jëm ak sa bor yi. Li leen gënoon a jaaxal nag mooy alal ji dugg ci Sénégal 2019, 2020, 2021, te ñoom saa yu ñëwee xool def seen enquête bi, Sénégal di gën a ndóol, dara wàññeekuwul Sénégal.
Mais loolu nan lañ ko war a mën a defee? Xanaa day am ñuy makki.
Ay enquête la ñu, ay enquête.
Non, dama ne ñi ko def ba tax loolu di am.
Maquillage la fa laa jëm. Waaw, donc alal jaa ngi dugg Sénégal, taxul croissance am, taxul panier de la ménagère ni di dem marché, affaire yi yomb ci moom. Au contraire, lépp day gën a yéeg, inflation di gën a yéeg. Tubaab bi jaaxle ne ko ana alal ji? Mu déclaré ne 13 000 milliards la, ndekete 16 000 milliards la en 2023 la jël. 16 000 milliards ci bor la Macky Sall li jël en 2023. Loolu moo tax ñi am problème. Pourquoi ñu am problème? Parce que fii ñu ngi ci novembre, dugg nañu novembre. Balaa décembre, le président Diomaye par force dina fay 1 250 milliards ci bor. Koo xam ne yow sa recette sax matul 150 milliards par mois, nga war a jël 1 250 milliards fay ko par force ay boru Macky Sall. Naka ngay wàññi diwlin? Naka ngay wàññi ceeb? Da ngay góorgóorlu rek. Suñu duggee ci 2025, 3 500 milliards mooy xaar le président Diomaye pour mu fay ko ci boru Macky Sall.
D'accord.
Donc ay jàmbaar lañu. Parce que mënoon nañu def ci yeneen réew mi, su doon ay Guinée équatoriale wala ay Guinée Bissau, dañ leen a takk leen seen biir fekk mu ñu xaalis te bailleurs yi ñoom duñ leen lebal. Moo tax fa ñu tàmbalee ci audit yi, gars yi kontaan ci. C'est la première fois en Afrique un régime ñëw di def bilan.
Muy précision de taille bu bàyyeekoo ci Arona Coumba Ndoffène Diouf, nekkoon ministre conseil ci nguuru Macky Sall. Li mu ko doon xelal mu lànk gàddu ci bor lu jéggi dayo, bàyyi ko ak waa Sénégal. Tey ñuy dund souffrance bu metti bi nga xam ni moom la ñuy dund ak bor yi sakkan yi nga xam ni moom la bàyyi ak président Bassirou Diomaye Faye. Moom Macky Sall def na fi njombe wu ne soog a dem. Ba tey ci wàllu seen émission Antenne 14, dañuy waxtaan yeneen dossier, lu mel ni dossier bu Barthélémy Dias ak opportunité yu mu amoon pour mën cee génn wala potox ndoll, te mu des rek ci bérébu àttekaay yu mag yi ngir ñu wax ko waaw wala déet. Beneen bi ci des itam muy dossier bu Lat Diop ak ñi nga xam noonu la ko yoon keppee ba ak génnam xaw a mën a jafe, donte woon ni ay avocat ñu ngi def seen kemt lay kantan. Ñaari dossiers yu am solo yooyu tënk ci biir actualité, moom la juriste Thioune nekk chroniqueur ci Feeling Dakar Daily Soit ngir ñu gën a mën a comprendre tolluwaayu yooyu lay dossier.
Dafa am ci procès yoon bu àtte buy jeex, dafa am ñaari mbir yoo xamante ne dafa am solo. Benn bi ñu tuddee ko l'autorité de la chose jugée, d'accord, ñu tuddee ko res judicata pro veritate ubirisa ubireka, xam uberca, mooy puisque dañuy làkk latin, mooy la chose tranchée pour vrai. L'autorité de la chose jugée par exemple mooy lii ñu àttee mujj, moom lañu jàpp ne pour dëgg moo nekk dëgg. Ak la force de la chose jugée mooy bu fekkente ni dañoo àtte ñu ne diw mbir yi li ñu tuddee toutes les voies de recours jeex na, di nga fay 100 francs comme mbitum Barthélémy Dias, voilà, fay 25 millions yi mooy la force de la chose jugée. Léegi l'autorité de la chose jugée mooy la condamnation pénale est définitive.
Léegi nag, léegi nee na ne dañ ne bu fekkente ni dafa am lu ñu tudd l'autorité de la chose jugée, mënatoo jël dossier boobu nga tijjiwaat ko ci beneen tribunal. Kon jàppal ne boo amee condamnation définitive ba autorité chose jugée bi ñëw, dossier boobu mënuñ ko àttewaat, c'est fini. Maanaam benn tribunal mënuñ ci delluwaat. Donc loolu vraiment aye loolu la woon quoi, aye ba. Léegi li nga wax Lat Diop, xam nga toujours dañoo nekk ci seen yoon. La chambre d'accusation financière bu pôle parquet financier pôle yu nee na li ngeen sàkku nii mënul am, maanaam seen client bi mënul génn. En plus teggiwuñu suñu loxo ci seen compte bancaire yi. Kon yéen bu la neexee ngeen porté waat, ngeen defaat recours. Léegi recours bi nag ba dernier virage la. Dangay dem ci Cour suprême. Cour suprême moom li ngay sàkku ci moom mooy mu casser cette décision de la chambre d'accusation financière du parquet judiciaire financier. Léegi nag yow li nga sàkk mooy nañu rek nañu annuler procédure bi parce que danoo dépasser les délais de garde à vue, mooy dépassé na ko de 17 heures nee na. Nañu annuler procédure parce que seen client manière bi ñu ko arrêté baaxul. Aussi nga ne nañu teggi seen loxo ci compte bancaire yi parce que tout simplement bu fekkente ni procédure bi.